ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم.
نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla bu baax te di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi lee, rawatina waxtu wi nga xam ne moom la ñuy joxe. Waaye ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo ñuy jàppandal fekke gi ak man gi, borom boobu Yàlla na dimbale ñu ba luñ ko jaamu ci rek Yàlla na nangu ko moom Yàlla. Yàlla bu ko nangoo Yàlla na ful ko, su ko fulee Yàlla nekk njariñ ngir xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yépp. Waaye itam noo ngi seede itam ni amul benn buur bu dul Yàlla, moom rek moo yeyoo jaamu. Waaye itam ci loolu itam noo ngi seede ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, te mooy ndawul Yàlla li nga xam ni moo gën a jotal ab wooteem. Di wax ni suñu xutba tey dañ koy sof ci suñu xutba bi weesu, ndax suñu xutba bi weesu ñu ngi doon waxtaanee maanaam yàqu jamono, wala yàqu goo xam ni jamono bi yàqu na ko, wala yàqu goo xam ni nit ñi yàq nañ ko jamono. Su ko defee loolu itam ci la ñuy sof suñu xutba tey. Mbokk jullit yi, nañ bokk xam ni ñun ñëpp ci loxol borom bi subhaanahu wa taala la ñuy mujj, te bu ñu mujjee ci loxoom moom Yàlla, kenn ku nekk ci ñun dana laaj lan moo nekkoon jëfam ci àdduna. Loolu moom la sakk fii, mooy nañu xam ni Yàlla moom ala kulli xaal bis dana ñëw ñun ñëpp ñu tàbbi ci ay loxoom, te buñ tàbbee ci loxoom kenn ku nekk ci ñun dana la laaj bi mu la yebalee àdduna bi nga dikkee lan moo fi nekkoon sa jëf. Kon nañ settantal aaya bi nga xam ne moom la suñu borom di wax ni zahara al fasaadu fi l barri wal bahri, maanaam feeñ na ak yàq ci géej gi ak ci jéeri ji, te nee na bi ma kasabat aydi naas, nee na kat la ko yàq moo xam géej la moo xam jéeri ji la, nee na la ko yàq mi ngi bàyyikoo ci loxoy doomu aadama yi, nee na nit ñi ñoo ko yàq. Waaye nee na yàq googee kat du leen jural lu dul ñu mosal leen lenn ci mbugal, lenn ci seeni jëf. Nee na yàq googu bu ñu ko yàqee, nee na ay mbugal lay soppiku ñu mosal leen ko, waaye nee na ab mosal rek lay doon ci la leen di xaar ëllëg. Waaye nee na mosal gi itam lañ ca jublu ñun Yàlla mooy la'allahum yarji'un, mooy ñu wëlbatiku dellu si, mooy ñu wëlbatiku maanaam bàyyi xel ni bis dana ñëw ñu dajeek seen borom. Kon yàq gi ñuy yàq àdduna, maanaam Yàlla nee na daray àdduna moom la ci yàqu bàyyi ko ci moom, moom borom bi subhaanahu wa taala, ndax daf koo defar ba noppi wëlbatiku di ko sàmmloo doomu aadama. Nee na bu yàqoo rek nee na nit moo ko yàq, waaye nee na bu yàq gi amee itam lam ñu mën a jural lenn képp la, mooy maanaam Yàlla duma ñu fii ci àdduna la njëkk ñu dem àllaaxira. Waaye nee na duma gi ci àdduna lenn képp laa ci jublu, mooy ngeen wëlbatiku delluwaat ci seen borom. Kon mbokk yi, suñu demee ba nekk ci xat-xat, ñu xam ne la waral xat-xat ba mi ngi bàyyi ko ci ñun. Waaye itam nag la nga xam ni moom la ñu war a jàngee ca xat-xat booba mooy wëlbatiku dellu ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax la nga xam ku wàññi ko wut kat la lay xaar bu ëllëgee moo gën a tar li nga xam ne moom ngay dund ci àdduna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag dafa waxoon ni waxtu woo xam ne sama xeet wi màggal nañ àdduna, maanaam foofu nañ àdduna jox ko yitte, nee na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy rocci weg gi ñu weg lislaam, kenn dootu ragal islam. Nee na Yàlla mooy nocci wegeel googu. Kon suñu bëggee dund lislaam doon ay jullit ba noppi bëgg a foofu suñu àdduna jëpp, suñu mbir yëpp tënk ko ci àdduna, su boobaa maanaam suñu sàmm lislaam wala suñu dese lislaam dem mel na mu war a mel, bu boobaa jafe-jafe daf cay daal di dugg. Ku jóg rek dafay dal ci kaw lislaam. Waaye suñu waccoon àdduna te jàpp Yàlla, su boobaa lislaam wegeel ga nga xam ne moo nekkoon ci moom danañ ko ko weg, te itam danañ ko fi bàyyi dana ñëw. Waaye li ñuy coow lépp ci lu tax ñuy dal ci kaw lislaam, lu tax ñu ñuy wax nangam, lu tax ñu ñuy def nangam, la ko waral mooy loola ci ñun la, ñun ñoo am problème. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tekke ni itam bu ñu demee ba xeet wi ñu bàyyi digle lu baax ak tere lu bon, nee na dafay Yàlla daf ñuy daal di xañ barkeb wax yu gi nga xam ni moo wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Barakatal wax yi Yàlla daf koy daal di jëlaat. Bu ñu demee ba nga xam ne doomu aadama itam dañ fu ñu toll di ŋàññante, nee na ndimbalal suñu borom Yàlla daf koy jëlee ci ñun. Léegi nag loolu mbir hadis la boo xam ne ñun ñëpp war nañ cee delluwaat jàngat ko. Léegi nuxaat bi ci mujj muy tomb bi ci mujj, ñun nañ seet suñu dundin ci suñu diggante ak suñuy morom.
Boo taalee rajo yi di seetaan télévision yi, da ngay defe ne réew mépp ci xuloo xeex ci la ñuy xëy. Koo gis ma ngay fëgg baaraamam di rek ci dënnam, di fëgg dënnam, di wax moroomam musiba. Loolu moo am ci rajo yi, moo am ci télévision yi. Loolu nag lam ñuy jural mooy dafay daal di yërmande Yàlla dafay daal di jóge ci ñun. Yonent bi wax beneen hadis ne itam bu ngeen demee ba seen buur yi nekk seeni tànneef, nga xam ni kilifa goo fëgg rek xiyaar la, maanaam tànneef la. Boo demee ci président de la république ñi la kooku moo fi gën, kooku macha allah dafay sàmm àqi peuple bi. Nga dem ci ñi nga xam ne ñoom alal ñu nekk ay tab, nga xamante ni la leen Yàlla jox ñu ngi koy sàkk di jox doomu aadama yi. Bu ngeen amee problème itam ñu ngeen waxtaane ko. Yonent bi nee na bu ngeen amee problème itam ngeen waxtaane ko. Nee na na ngeen xam ne ngeen nekk ci kaw suuf moo gën ngeen dugg ci biir suuf. Bu boobaa kaw suuf baax na, nekk ci kaw suuf moo gën dugg ci biir suuf su boobaa. Waaye yonent bi nee na bu ngeen demee ba wala fi wëlbatiku, mooy ngeen dem ba nga xam ni seen buur yi muy seen njiit yi, maanaam mooy ñi yées ci yéen, seen way oomal yi muy ñi nga xam ni boroomi alal lañ, ñooy way nay yi, duñ jox kenn. Seeni mbir tam lépp ngeen tënk ko ci jigéen. Nee na su boobaa na ngeen xam ne dugg ci biir suuf moo gën ne ci kaw suuf. Mbokk yi, loolu defe naa li nga xam ne mooy safaanu wax ju njëkk ji, loolu ci lañ toll. Ndax ban nguur, ban buur wala kan mooy ki nga xam ne mooy njiit li jub? Buñ ko jeexee ci diine sax dañuy am problème. Ñun ñi nga xam ne ay dañuy wax ne ay nit yi diine lañ, bu ñu seetee gën kilifa diine mooy sàmm ak Yàlla ji ci doomu aadama yi, dañuy am problème. Dañuy wax benn ñaar wala ñuy lijjanti ba xam ndax danañ am ñettam déet. Loolu mooy liy dëgg, te dëggu Yàlla bi wax wàññiwul dara, ndax Yàlla kat maanaam dëgg rek la bëgg, bëggul leneen. Ndax nee na bis ba nga xam ni la ci laay dajale doomu aadama yi, la fay jariñ doomu aadama mooy dëgg, waaye leneen du ko fa jariñ, du bëri pexe, du leneen. Suñ duggee ci kilifa yi àdduna yi moom waxaale wuñ ko, maanaam ngir ñu am ca koo xam ni ku jub la tey sàmm ak Yàlla ji ci doomu aadama yi, loola moom am ko ca moom yaakaar naa est-ce que dana mën a am, ndax dana mën a am, loola moom ab laaj la. Ndax ñi nga xam ne Yàlla jox na leen, mbokk yi, ndax ñi ngi joxe? Te Yàlla kat képp ku mu jox, la tax mu jox la mooy ngir nga joxe. Yàlla moom ku mu jox rek lenn rek moo tax mu jox la ngir nga joxe. Ndax nit dana am loo xam ni ëpp nay soxlaam, mu gis koo xam ni mënta faj soxlaam. Kon la tax Yàlla jox ko mooy ngir maanaam mu sàkk ci li ko Yàlla jox, jox ki mënta faj soxlaam. Loolaa tax Yàlla ubbi bunt yu bari yoo xam ni nit daf caa war a jaar joxe la nga xam ni moom la ko Yàlla jox. Waaye itam ndax àgguñ ci jamono ji nga xam ni mbooleem suñuy mbir maanaam ñi ngi ko tënk ci jigéen. Mbooleem suñuy mbir rek ñi ngi ko tënk ci jigéen. Xoolal li jigéen représenté ci àdduna bii ñuy dund. Xoolal li jigéen mën a yàq ci dundu doomu aadama ci jamono ji ñuy dund. Ah, yonent bi nee na bu ngeen demee bàgg foofu nag, na ngeen xam ne dugg ci biir suuf nag moo gën ne ci kaw suuf. Ndax li tax ne ci kaw suuf dootul am njariñ mooy ku ne ci kaw suuf, nit ñi nag bëgg dugg ci biir suuf moom waxuñ ci dara. Waaye nag bu boobaa mooy gën nekk ci kaw suuf, ndax li tax mooy kaw suuf su boobaa la nga xam ne moo la fay toppee boo duggee ci biir suuf ay coono rek la lay jural. Moo tax teel koo bàyyi su boobaa mooy gën maanaam sax fi. Mbokk yi, ñu xam ni mboolem jikko yi yàqu na, mboolem jikko yu baax yi nga xam ni moom lañ daan nawee doomu aadama, loolu yëpp rey nañ ko. Loolu yëpp bu doon jëmm dañuy wax ni dundatut. Mboolem luy ñaawteef nit ñi mooy seen takkaay, mooy seen gànjar gi nga xam ne moom la ñuy waaj. Ñoom ñëpp daal di mel ni ci dëgg lañ nekk, te loola kat biñ ci nekkee ñoom ñëpp yëguñ ni ci ak tooñ Yàlla la, waaye dañoo jàpp ni ci dëgg lañ nekk. Waaye Yàlla nag waxoon na ci alquran aaya yoo xam ne yu mat a fàttaliku la. Yàlla ba mu waxee ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon waxal de, te lii kilifa yëpp war nañ koo dégg, ne yonente bi alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi aad irama zaati lximaad allati lam yuxlaq misluha fi lbilad wa samuud allazina jaabu shaxra bilwaad wa Firawna fi l awtaad allazina taxaw fi lbilad fa aksaru fiha alfasad fa sabba alayhim rabbuka sawta azab. Waaye li ma ta xam mooy inna rabbaka la bil mirsad. Loolu moo ma ta xam. Dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xanaa gisoo sa borom subhanahu wa taala nu mu defoon niti Hóod ya, nga xam ne ñoom kat ñu bëri woon kattan lañ, ndax barab bu ñuy wax Iram, barab bu ñuy wax Iram tabaxoon nañ fa tabax goo xam ni lam yuxlaq misluha fil bilad. Xam nga nit ñi dañoo def ne léegi lañ dàq tabax. Ci jamono yonent Yàlla Hóod, Yàlla nee na ñoom Yàlla defaloon na leen tawféex joo xam ni wala kattan goo xam ni tabaxoon nañ pale boo xam ni nee na ba fii may wax ak yow mës tam ci àdduna kenn mësu ko tabax, lam yuxlaq misluha fil bilad. Waaye sax kon demal ca nit yonent Yàlla Suayb ya wa samuud allazina jaabu shahra bil waad, wala nit ñi nga xam ne damaa defoon ci ñoom kattan mu yonent Yàlla Suayb ay nitam, maanaam def ci ñoom kattan ak i pexe ba ñoom doj yi dañ daan fekk aw montagne ñu yett ko def ko kër.
Wa samuuda allazina jaabu saxar bil waad, nga xam ne dañuy fekk aw doj wu mag ji di ko yatt, di ko yatt ba def ko muy dëkkuwaay. Wala sax wa Firawna sil awtaad, demal ci Firawna mi nga xam ni maanaam mooy borom monument ya, boobu demoon ay tabax yu rafet la Firawna amoon. Alladina, mu ne yonente bi, alladina gaa yi nag ma lim, taxaw fil bilaad, dañoo demoon ba seen nit ña dañoo bewoon. Fa aksaru, ñu bëri fiiha ci àdduna alfasaad ak yàq. Fa aksaru fiiha alfasaad, waaye fa sabba mu caw, fa sabba mu dóor, fa sabba mu mbugal alayhim rabbuka sawta azab. Yàlla mbugal leen, dóor leen yarub mbugal, sawta azab. Ne ko nag daal di joxar bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko inna rabbaka la bil mirsad. Yow nag Yàlla mu ngi lay xool ba xam nooy def. Ndegam yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla di joxar bi di ko wax ne ko maa ngi lay xool yow ba xam nan ngay def. Kon gën kilifa moo am maqaam ak mën a taxaw ci kanamu Yàlla te Yàlla du ko joxar bi baaraam ne ko maa ngi lay xaar ba xam sa mbir nu mu demee. Kan kilifa la, kan la? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ni moo supérieur ñëpp ci diine, moom la Yàlla yónni woon ci xeet bi. Waaye ne Yàlla nee na ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi lay xaar ba xam ñii ma lim dañ nekkoon ñu am doole am kattan, ma boole leen woon ak mbooloo, seen mbooloo ma bew, maa ngi lay xaar yow yaa jullit ñi ba xam fu ngeen di mujj. Su ngeen jaaree ca yoon woowa ngeen jaaroon rek, su boobaa itam mën naa leen def man Yàlla la ma defoon ñooñu. Te Yàlla fa mujj ak ñooñu dara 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 baaxu ci. Mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne moom moo yàq àdduna mooy li ñuy wax adamul adaara, mooy ñàkk culture. Adamul adaara, ñàkk culture mooy lan? Mooy ñun lu ñu am rek wala lu ñuy jëfandikoo rek dañ koo jëggaani. Loolu bokk na ci li yàq àdduna. Ndax fii may waxee yow nii, lu bari ci ñun liñ jàpp ni mooy culture mooy fecc ak woy. Suñ newoon tey ji ministre de la culture rek, xeli doomu aadama yëpp yi li muy njëkk a dem mooy fecc ak woy. Wala boog bëri na ci ñoom, wala li ëpp ci Sénégalais yi, soo waxoon loolu rek seen xel ci loolu lay dem. Te civilisation ak culture ak xeet yooyu du loolu, du loolu de. Loolu te loolu Yàlla junjoon na ko ci Alxuraan, ndax waxoon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wa min annaasi man yastari lahwal xadis. Am na ñoo xam ni maanaam pow, maanaam waxi caaxaan rek mooy seen, moom la ñuy jëndee maanaam ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Maanaam soirée de gala yi ñuy wax ak maanaam yu bëri, ndaje yu bëree baree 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 bare yu ñuy def, yoo xam ne maanaam lam ñuy jural mooy sànq yoonu suñu borom subhaanahu wa taala. Te loolu kat yéen dafa wax, Yàlla daf ko wax ne ko li yudilla an sabilillah bi xayri ilmin. Nee na ko lañ cay jublu mooy sànq waxu seen, maanaam mbirum seen borom, te fañ koy teg mooy teguñ ko ci xam, ñàkk xam-xam lañ ko teg. Te la Yàlla daaneel aaya ba mooy walahum asaabun muhiin, neen naa leen mbugal, mbugal mu tar. Waaye nag ba tey itam suñu duggee ci loolu, suñu kilifa yi, li ñuy wax cérémonie officielle, xeet yooyu noonu, ñu bàyyi ci xel. Léegi dangay gis ndaje moo xam ne dañuy wax ni ndajem sàngam la, mboolem nit yi ñuy daje fa ak nit yi àdduna yi, maanaam nangami waxtu ñu fat ci julli, bu ñu noddee kenn du mën a jóg julli ji, ki jiite mbooloo mi sax du jóg julli ji, day bàyyi ñu nodd, nodd gi daanu, ñu julli ba pare mu toog continuer cérémonie ba ne su ma demee fay waxtu yi. Yàlla dana ko duma moom moomee, Yàlla dana duma ña nga xam ni ñoo ko toppante loola. Laa sakka fii, loolu sikki sàkka nekku ci, ndax mënuñoo fob waxi kenn nag di ko gëm ba noppi dandal Alxuraan nee la Yàlla wax, ñu teg ko nee gëm waxi keneen, loolu mustahil la, mënta am. Mënuñoo dandal wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ci jeneen wax, waaye itam mënuñoo dandal waxi Cheikh Ahmadou Bamba di jàpp ci jeneen wax. Sëñ Tuubaa mësta nangoo toog ci benn jataay boo xam ne dafay sànq lenn ci waxtoom, loolu mësu koo nangu, musta am. Waaye ñun nag suñu dund li ci ëpp dañ koy sànq, te lañ koy sànkee dafay mujj maanaam doon loo xam ni maanaam dañuy sànq ndigal suñu borom yi di jëfandikoo ndigali seytaan. Mbokk yi, bokk na ci li yàq jamono mooy li ñuy wax amradul xulub, mooy jàngoro yi nga xam ne moo nekk ci xol. Ñu bari nag boo nee jàngoroy xol dañuy yaakaar ne cancer ak maanaam tension ak ay maanaam yee xeet yi nga xam ni jàngoro yi jàpp xol, loolu la ñuy foog. Déedéet, loolu du jàngoroy xol de. Jàngoroy xol bokk na ca, te dañoo bari sax, bokk na ca maanaam di wax loo xam ni da ngaa mel ni ku gëm li ngay wax te fekk li ngay wax maanaam àggul fenn. Loolu ba ko Yàlla di jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàgg na. Wa min annaasi man yu'jibuka xawluhu fi lxayaati dunya wa yusxidu llahu ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisam. Waaye wa isa tawalla saxaa fi l ard li yufsida fiha wa yuhlika alxarsa wa nasla wallahu la yuhibbul fasad. Yàlla ne woon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñoo xam ni dañ leen la yéem yow yonent bi ci wax goo xam ne dañuy taxaw ci sa kanam di xaacu di wax ni yow kat yow la ñu gëm nangam nangam, wax a wax a wax a wax te di ko seedal Yàlla naan ko lii ñuy wax de Yàlla lañ koy seedal, te fekk na kat la ñuy wax du dëgg ci ñoom ba noppi te neen dañ koy wax wax gu tara tara tara.
Xaaju yëkkati seen kaddu ca kaw ba ñëpp jàpp ni li ñuy wax dëgg la ci ñoom. Waaye way saata walla buñ dëddoo, buñ demee ba nekkatu ci sa kanam, saxaa fil ardi, ñu daal di woy ci kaw suuf, li yufsida fiiha, ngir ñu yàq, li yufsida fiiha wa yuhlika al xarsa wa nasl, ngir ñu yàq fa. Te yàq googu nee na la muy jur mooy ñu alak maanaam mbay ma ak càmm ga. Mbokk yi, xanaa xamoon ni tooñ Yàlla ak yàq ci kaw suuf saa yuñ ko defee rek jeexit ja ci ñaar lay feeñ, ci bay ak sàmm. Ndax ñaar yooyu ci la Yàlla di gën a jaare ngir duma doomu aadama, bay ak sàmm. Maanaam fexe ba jur gi xiif di dee, ak fexe ba maanaam mbay lu ñu bay mu funux du baax. Loolu su amee, su yàggee ci kaw àdduna rek, léegi tey yëg ñëpp yëg ni Yàlla dugal na loxoom ci mbir. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Nee na itam ñooñu boo leen waxee ne leen ragalal Yàlla, wa izaa qiila lahum ittaqillah, soo leen waxee ne leen ragalal Yàlla, axazatuhu l izzatu bil ism, nee na ñu daal di jàpp, ñu jël jom maanaam jënde ko bàkkaar. Mooy njëg ca lañ ne. Soo leen waxee ne ragal Yàlla, maanaam inna wajadna abana ala ummatin, lii suñuy bàyyi ci lañ nekkoon, te mooy wa inna ala atharihim la muqtadun, te ñoom seen mbóor ma rek la ñuy xeeñ. Loolu li taxoon Yàlla di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yone ku mel ni Abu Jahlin ak ay kemam xamoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na dëgg, Yàlla moo ko yónni, xamoon nañ ko. Waaye nag la leen tënkoon ba mënuñoo gëm yonent bi mooy maanaam ñëg goo xam ne ñëg nañ ko ca lañ nekk. Ndekete nit dana ba loola mooy dox ba léegi. Léeg-léeg nit nekk ci loo xam ne amalu ko njariñ te du ci jëre ngërëmal Yàlla, nga di ko yedd ak bëgg mu teg tànkam ci la Yàlla gërëm ba noppi itam te du la déglu. Loolu bari na ci àdduna, loolu lu yàgg yàgg xew la. Yàlla waxoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu baax a baax. Waaye itam am nag wa mina naasi man yashtari nafsahu ibtigaa mardatillahi, da ko am na ci nit ñi ñoo xam ne nag ñoom dañuy jaay seen lépp jënde ko ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nee na nag ñooña nag man Yàlla danaa wàcc sama yërmande ci ñoom. Mbokk yi, bokk na ci li yàq jamono mooy adamu i'tiramul ghayr, maanaam ñàkk a wormaal suñu nawle, donte bokkuñu diine. Même ko bokkul diine sax, l'islam daf laa sant maanaam nga wormaal ko te maanaam négocier ak moom. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na waa Quraysh ne leen fa qul li amali wa lakum amalukum wa antum bari'una mimma a'mal wa anna bari'un mimma ta'malun. Man daal lii laa gëm, yéen lii ngeen gëm, lii mooy sama jëf, lii mooy seen jëf. Man nag li ngeen di def du ma ko def ba mukk, te yéen xam naa ne li ma nekk du ngeen ma ci fekk. Kon nag li war a nekk suñu diggante léegi mooy ñu maslaa ngir mën a dëkk. Yàlla waxoon na bi sallallahu alayhi wasallam tamit ne ko wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha adwan bi ghayri ilmin. Ne ko bul yàgg jullit ñi, bu leen saaga ñi nga xam ne dañoo wuutee ngeen ci diine. Ñu ne ko, mu ne ko lu tax? Mu ne ko dañuy xëy saaga Yàlla, bu ngeen leen saaga seen diine rek ñu xëy saaga seen diine, te ku saaga diine saaga nga Yàlla, te ñoom ci ñàkk xam lañ koy teg. Kon itam buñ dëkkee ñoo xam ne itam maanaam suñu diine ak seen diine bokkut itam, maanaam ñu xam naka la ñuy dëkkee ak ñoom te bañ a xottante ay sutura. Mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne mooy yàq jamono mooy ñàkk a jël ay responsabilité ci kilifa yeeg ñiñ yilif. Waaye ñu fàttali ko rek yéen hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn ku nekk ñun ab sàmm la, te yawmal qiyaamatul akbar Yàlla dana ko laaj responsabilité bi mu ko joxoon naka la ko sàmm. Mbokk yi, bokk na ci li yàq jamono mooy li ñuy wax al israaf wa tabdir wal ifraat, te loolu itam bokk na ci li gën a yàq jamono. Xam naa ni mënuñoo ñàkk dellusiwaat ci tam boobu insha allahu taala, ndax jamono dafa yàqu te lii jur yàqute ji dafa bëri. Maanaam xajut ci benn xutba, xajut ci ñaari xutba. Waxoon naa ko ci jotaay bi ñu weesu nii, mun ñu cee ñàkk a dem ba ñaar ba ñetti xutba. Al israaf wa tabzir mooy lan? Mooy yàq gi nekk ci àdduna, yàq gi ñuy yàq am koom, ak pasar pasare gi nga xam ne moom la ñuy pasar pasare am koom, ak ëppal gi nga xam ne moom la ñu ëppal ci li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo. Yàlla nag dafa waxoon ni kulu wasrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Lekk leen nag ci xéewal gi ma leen jox, naan leen ci, waaye Yàlla kat bëggul ngeen yàq. Wala tusrifu, bu leen ko yàq, inna laa la yuhibbul musrifin, Yàlla bëggul kuy yàq. Beneen ba itam mu ne wala tubadir tabdiran inna al mubadirina kaanu ixwaanu sayatin wa kaana saytaanu li rabbihi kafura. Bàyyi leen pasar pasare alal ak yàq ko, ndax ñiy pasar pasare alal kat ay mbokki saytaane lañ, te saytaane kat mooy ko weddi woon Yàlla. Kon ku yàq alal rek maanaam bokk nga ci ñi nga xam ne waa kër saytaane lañ. Waaye xoolal loolu, mën nañ cee jël benn temps rek. Xoolal jigéen ñi nga xam ne ñun dañoo wax ni ñooy seeni kilifa. Da nga gis koo xam ne day xëy la nga liggéey ci 2 at ak moom lam fortaatu woon ak lépp ak li doomam am mu boole ko yàq ko ci benn bis. Yow ngay kilifa seetaan loolu. Xoolal jigéen ñi li ñuy daj ci maanaam seen xew yi ñuy def, te loolu kilifa yi wal cee jël seen responsabilité, ñuy seetaan mel ni dara xew. Ñu ngi seetaan ñoom ñëpp mel ni dara xew. Day gis koo xam ne soxnaam mooy xëy maanaam lam am moom ak li doomam am moom ak moom soxna si li mu fortaa doon mu boole ko taal ko ci benn bis ci genn ngoon.
Borom kër gi ni ci biir kër gi loolu di xew, mu mel ni dara xew. Ñoom bu ñu xëyee bu subaa dañuy xëy am problème mu ndekki, dañuy xëy am problème mu ndekki, te démb ci ngoon yàq nañ nangami million. Borom kër yi ak ñi amee responsabilité yi seetaan loolu mel ni dara xewut. Mbokk yi, rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitami rabbana. Wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi hajata kulli muslim. Qumu ila salati yarhamukumullah.
ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم.